Waaw góor, Baye Sikkin, naa def ak coono. Baye Sikkin, naa def waaye naka TikTok? Ana waa TikTok? Ndax yéen a ngi ci liggéeyu sëñ bi? Am ngeen jàmm? Waa noonu la nag. Lii mooy àdduna, lii mooy àdduna. Nit ki boo juumee da ngay nangu ne da ngaa juum. Doomu aadama booy taraxlaxe ba daanu, da ngay xam ne da ngaa nërmeelu. Man ak sénégalais yi, keneen ak keneen, xam nañ li xew, parce que xëy na liñ leen présenté ak li nekk ci biir bokkul. Comme dem ngeen nag ba xam ni lii, sénégalais yi xam nañ li ne ci biir te bëgguñu ko. Ngala ku ci juum taxoon a dugg wala erreur, rocceekul ba set wicc. Parce que nag man moom, man sama côté, man xam naa ni xamoo, amul benn tiktokeur bu xamoon li ne ci biir, amul. C'est que doomu aadama da ngay woyof tuuti, xaw a woyof tuuti, xaw a woyof, tolloog nit ñi, xaw a woyof. Fii nu fi mel rek, nu fi waay mel rek, sénégalais yi la ko def. Fii nu fi waay mel rek, sénégalais yi la ko def. Gis nga woyof gi nga woyof, bàyyi sikkin ba génn layam layam mi wax ak sénégalais yi, jéggalu leen, jeex na, amul leneen. Doomu aadama da ngay woyof. Amul benn tiktokeur bu ci dugg te xamoon li ne ci biir. Amul benn youtubeur bu ci dugg te xamoon li ne ci biir. Kenn xamul woon li ne ci biir. Ñoom ñépp dañ leen a présenté benn affaire, ñu gis ko, site bi rek lañ gis. Mais ci ginnaaw site bi, parce que bu doon site bi kese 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 la, site bi bu doon site bi dong la, wax dëgg Yàlla, objectif bi ak ambition bi, boo ko liiree nga xam ni lii objectif bu baax la, te tamit xalaat bu rafet la. Mais xalaat bi da nga koo yéex a génnee. Benn soupçon day am fii. Gis nga Sénégal la sa waay. Gars yi, gars yi, attention nag, gars yi, attention nag. Ñun dun ay ginaar, dun ay copine, mais ñun suñ xel yi nag, wax dëgg Yàlla nag, ñun suñ xel yi nag varié wul, dañuy xalaat. Ñaata weer, ñaata weer ñi ngi fi Sénégal? Ñaata weer? Baye Ali Sène mii nekk palais, Baye Macky mi, ñaata at la fi def? Ndax mas ngeen a dégg benn entreprise ni wey entreprise bi dama koy créer site bi pour jàppale entreprise ci réew mi? Mas ngeen koo dégg? Ñu bàyyi ba élection yi des 3 weer, ñu présenté leen site. Mais nag gars yi, bu ngeen dee xalaat, xam ne site bi lëfa ngi ci neen dafa coono mbaa kenn yabu leen, yëf yi lëfa ngi ci. Ah, mais nag weesuwul. Comme amul xolal muy Jean muy Paul, du ma tudd turu kenn nag, mais amul benn tiktoker, dëgg laa leen wax te Yàlla kese tax, amul benn tiktoker bu xamoon ni lii moo nekk ci ginnaaw site bi. Amul. Ñoom ñépp liñ leen wax ak li nekk bokkul. Liñ leen wax, présenté leen ko, ak li nekk bokkul. Ñoom ñépp dañoo juum, ñoom ñépp dañoo daan. Sénégalais yi, lu ci waay wax waay tooñ ko, mën nañuy ruube nii di mbalak gaay yi nii di leen ruube, mais nag dafa doon acte boo xamante ni day metti patriote. Li tax mu ñuy metti ñun patriote yi mooy maanaam Ousmane Sonko, ñun dañ koo bëggal suñ bopp, bëgg koo fal 2024. Kon amul benn stratégie bu nit di teg fii, ñun chroniqueurs yi ak waxkat yi di ko ci teg loxo. Waaw, ñun dañoo war a bañ loolu. Ku bëgg Sénégal, bëgg réew mi laa wax de. Doomu aadama bu ne nag am nga droit nekk ak ki nga bëgg. Doomu aadama bu ne am nga droit far fa nga far. Man sama démocratie bopp laa yor de, man sama indépendance bopp laa yor, kenn duma ko xañ. Layam layami, ku nekk am nga droit choisir, ku nekk am nga droit bëgg ki nga bëgg. Nit am na droit bëgg Macky Sall comme nit ni mu amee droit bëgg Ousmane Sonko. Coow li mën naa bari, wax ji bari, tooñ duma, tooñul duma. Loolu yàgg naa am ci àdduna. Lépp ay xeeti politique la, lépp politique la. Fii gis nañ fi bu ne. Hee oh, fii gis nañ fi bu ne, fii gis nañ fi bu ne. Lépp rek affaire politique la. Politique, pour ngeen xam ko, sénégalais yi xam ngeen ko sax, dañ ne xanaa di leen ko waxaat. Politique moo salte, politique moo xàmmewul yaay, xàmmewul baay, xàmmewul papa, xàmmewul rakk, xàmmewul mag. Politique day dugg ci kër tas ko. Xam ngeen loolu. Politique mën naa fekk ñaar ñu bokk ndey ak baay, mu xaajale leen. Politique da koy def. Politique lu mënul amul, parce que dafa xaw a ànd ak iblis.
Moo tax boo ñëwee xaw a seetlu tuuti rek doo neex ñu bari, boo ñëwee xaw a logique tuuti rek doo neex ñu bari, parce que politique sénégalais li mu jàppee politique mooy mën a dige te doo ko def. Tax est-ce que xam ngeen ne bàkkaar bi gën a rëy ci àdduna loolu ci la bokk? Mën a dige te doo ko def, mën a dige te doo ko def. Te dige, ñun ñépp xam na ni dige bor la, koo dig def na ca xelam. Kon ci luy yoon mooy da nga ko war a jox. Beneen bi ci topp mooy ñun ñëpp yaakaar nañ ni politique boo amul, boo mënta fen bokkoo. Ñun sénégalais, ñun ni ñuy politique, suñ technique de politique, ñun ni ñuy politique mooy amul dara loo xamante ni dañ koy jël teg ko ci taabal ji ni lii preuve la, lii ak lii laa man, lii ak lii laa man, tam dëggu ci yow. Fen ba toog daal di ber sa daaray bopp, nekk ci la neex. Foofu la ñu xaw a wuuteeg Ousmane Sonko. Moo tax kenn mënu koo bëgg, moo tax mënuñu koo bëgg, parce que dafa ñëw indil leen Alxuraanul karim teg, indil leen xam-xam teg, indil leen projet yi teg. Waaw, ku mënta jàng Faatiya nag, boo ko indilee loolu sa waay, wax dëgg Yàlla day jëfur, day dof. Looloo ci ne Ousmane Sonko dafa dikk, ñun sénégalais lu ñu bëgg lépp mu indi ko teg. Sénégalais bëgg na diine, gëm na diine, moo xam musulman bi la, moo xam chrétien bi la. Ñun ñëpp ku ci nekk da ngaa gëm, ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ni dañoo am gëm-gëm, dañoo am gëm-gëm. Te tamit sénégalais bokk na ci réew yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, mais nag mi ngi bëgg a deñ, mi ngi bëgg a deñ, mi ngi bëgg a deñ. Looloo ngay layam layam yi dem, mais Sénégal bokkoon na ci réew yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn daawu leen bàyyi ginnaaw ci jaamu Yàlla ak gëm Yàlla ak ragal Yàlla suñu borom. Waaye nag ma ngay tàggoo de, ma ngay dem de. Fi mu ne nii de xaw ma lan la, waaye daa mel ni ngëmuk Yàlla fi mu ne nii dafay jeex rek, ma ngay tàggoo. Comprendre nga? Kon boo gisee mbir yi metti patriote yi, c'est parce que lii ñu teg dafa metti, nekk ci projet at. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom tiktokeur yeeg youtubeur yëpp ñoo bokkoon di xeex xeex bi, ñoo bokkoon di wax du xeex sax, affaire bi du xeex. Man moo tax bëgguma dégg xeex, mbir yi du xeex, affaire bi amul ay xeex, ay xeex woy dañuy xeex nangam, amul xeex. Xam nga affaire bi lan la? Ku ci nekk am nga droit ci njekk ak teraanga, ci njekk ak teraanga bëgg ki nga bëgg. Ku ci ne am nga droit xëri def vidéo nga ne ko xëri sa vidéo bi neexuma. Ku ci ne am na droit xëri pro def nangam nga ne ko li nga def neexuma. Ni mu mel ci man noonu la mel ci Baye Macky Sall. Yorul carte d'identité malien, yorul bu togolais, ab sénégalais la. Respect bi nag mën nay daw ndaxte mooy président de la République du Sénégal. Ak nu mu mën a demee, ak nu mu mën a demee, ñoo ko faloon, mooy président de la République du Sénégal. Loolu dañ ko koy nangul. Waaye nag li ma war wàcc ko, li ma war wàcc ko de, li ma war wàcc ko de, li ma war wàcc ko. Sénégalais la, sénégalais la, sénégalais la, sénégalais la. Li ma war wàccul Macky Sall, wàccul Baye Antoine, wàccul Baye Amadou Ba, wàccul kenn ci ñoom. Kon doomu aadama bu nekk ci réew mi am nga droit bëgg ka nga bëgg, loolu amul problème. Waaye nag làq doom dóor doom, loolu sénégalais boo ko defee day mel. Sénégalais mi ngi jikko joo xamante ne bu fekkoon ñaari gone gone ñuy xeex, ñaari xale yu ndaw di xuloo di xeex, kenn ki bu bëggee néewal doole morom mi, même bu sa yoon nekkul ca coow la, Yàlla xam nañ dinga ca dugg. Seetlu leen li ma leen di wax. Sénégalais moo bañ kuy néewal nit doole, loolu sénégalais bëgg ko. Kon yéen tiktokeur yi nga xamante ni da ngeen a dugg ci yëf yi, te yéen ñépp ku ma tegal kaamil ma waat ni amul kenn ku xamoon li nekk ci ginnaaw lii, amu ci, amul ku ko xam, muy Jean muy Paul, amul ku ko xam. Léegi nag weesuwul, weesuwul comme ni sama nijaay miy génne bàyyi sikkin wax li xew nag, keneen ak keneen ak keneen génne noonu wax li xew, parce que nag fii ku fi jéggal ñu jéggalu ñu jéggal la, parce que ñun duñu ay yéefar, duñu ay kii, ay nit lañu. Ku ci ne am nga loo gëm. Affaire bi affaire de politique la rek, day jeex, bis day ñëw dañuy toog. Xoolal li ma naan leen lépp ci ay reetaan lay mujj. Bis day ñëw dañuy toogaat, ñooy àndaat bokk ndey ak baay. Waaw, kon nay rafet. Mais nag nit ñi nekk ci mbir di ko xeex, nga génn fële, wax dëgg Yàlla nag dafa metti. Ax lu tiktokeur daanu nañu, mais nan nangu ni daanu nañu, jéggalu sénégalais ñu jéggal leen, parce que fii lu fi waay mel rek sénégalais la. Peccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya, moo tax muy layam layami. Waaw, bu ko ndayam di bàyyi muy nërmeelu. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla am nit ñi moo ma gënal alal. Te tiktokeur yi, youtubeur yi, nit nag da ngay gore, ndax li tax da ngay gore mooy Am na loo xamante ni jërul sax di wax, mais nit da ngay gore. Nan wax li fi nekk, nit da ngay gore. Am na ci yoo xamante man du ma bëgg di ko wax. Maa ngi jégoon nag, vidéo bi gudd na quoi, parce que temps yi moom dafa am yoo xamante ne bu amee rek du ma ko mën a waxtaane comédie, dama jéem a drame ak yéen, waxtaan ak yéen. Ah, mais nit da ngay gore. Youtubeurs yi nekk Sénégal fii yëpp seeni compte monétisé, youtubeurs yi fi nekk Sénégal seeni compte monétisé, ku ci nekk li nga ciy am, barke Seydina Muhammad, man bi ma dégg ñu naan ay 100 000 lañ leen di fay ak ay 50 000 ak ñii ay 60 000 ak ñii 500 000, ay ree damaa jàpp, ay ree damaa jàpp, parce que yéen ñii monétiser seen compte yépp, ku ci nekk xam nga, man xam naa, xam nga, man xam naa. Kon nag am na loo xam ni jaru ko. Yéen ñëpp bi ngeen dugg ci pièce bi, kenn xamul woon li nekk ci ginnaaw. Amul rëy, amul diis, amul dara. Xëri daa tooñ, maa ngi jéggalu, mais doomu aadama da ngay woyof. Fii lu fi waay mel gaa yi la rek. Fii lu fi gaay, lu fi waay mel, lu fi nu fi waay mel rek, téléphone yi la ko def, yaay dugal ñooy yéene aimé. Ah, àdduna amul solo, nan woyof. Yàlla sax dafa bëgg lool, nit ku woyof. Boo tooñee jéggalu, buñ la tooñee jéggalu, mais loolu mooy àdduna. Bàyyi Macky Sall mii, politique a tax muy layam layam nii rek, lu ne mu dugg ci xëtër xëtër di wax nii. Bis bu jigoon ci pouvoir bi, lendemain ba nga gis mu def discours, lendemain ba nga gis mu def discours: "Ouais, chers compatriotes de Sénégal, je vous remercie", nangam nangam, waxtaan ba xolam sedd, mu bàyyi ñoog réew mi dem yoonam. Mais politique moo xaw a salte, moo tax boo yeewul tuuti di nga ñaaw ak nit ñi, duul ak ñoom te jaru ko. Àdduna Yàllaa ko moom. Ku ne nag am nga droit bëgg ki nga bëgg. Xëri Pro, man Ousmane Sonko ci lay dee. Bu dee raye, yàlla naa faatu. Waaw, bu dee raye, yàlla naa dem yowmal xuloo jël basar. Waaw, keneen ku bëgg keneen nag am nga ci droit, duma la ko bañal. Waaye nag ñun li ñuy bañ mooy làq doom, dóor doom, duñ ko def. Réew mi daa am yoon, am déet? Neen def ak coono mbaa kenn yebu leen. Lii rek la woon yëf yi bi ngeen ci dugg. Amul benn tiktokeur sénégalais, yéen laay waxal, yéen ñi may seetaan, ñoom ñi ci dugg ñëpp, amul benn tiktokeur bu xamoon ni lii moo ci nekk. Mais nag yéen ñiy seetaan, yéen ñiy seetaan, yéen a leen xamal ni lii, lii ak lii ak lii moo ci nekk. Ñoom seen bopp gëmuñu ko woon, mais dem nañ ba ci biir xam ni lii gars yi fans yi seetaan wax, loolu moo am. Te ñun ñii bi ñu xawee xaw a piis nii, yu bari dañ koy gis, mais bi après dañoo xam ni moo am. Def ay gëstu, taxaw seetlu, taxawaat tuuti, xool, xam ni lii moo am. Man le fait que sa waay candidat présidentiel la 2024 te ngay jàppale Ousmane Sonko rek, sa ngañ ñi warta nekk ci kooku. Man sama yoon ci kuy jongante ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laa gëm, moom laa bëgg, point. Amul sax virgule.